Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Barke Serigne Saliou Mbacke. Man la madame Ndiaye, soxna Maam Fatou Diop moom Serigne Saliou Mbacke, chef service su banque de sang hôpital Jannatu Maxwa. Tey jii ñu ñëw niñ ko daan defee, comme ni nga ko waxee, 11 at ànd ko waa wilaya ci mbirum bésu waay dawlu yi. Waay dawlu nag, ku ko dégg mooy xam ñiy jiitu. Léegi nag kon ñiy ñaanal ñiy jiitu moom, bu Yàlla defee ne nga gis ñuy dund sax safu la wax. Léegi nag ci la ñuy ñëw at bu nekk, nit ñi dañuy ñëw maye comme niñ koy defee at bu ne rek. Wax dëgg Yàlla, ñuy répondre présent, ñuy ñëw. Bu ko defee bu ñu mayee, ñu dem liggéey ko, sauver ci ay bakkan. Te sama sang ba sëñ Saliou, yàlla nañ ko Yàlla fayal, dafa ne xeetu jaamu Yàlla yëpp, maye deret ci gën a kawe, ndax nee na ki nar a faatu nga jox ko sa deret, lu askanatu si moom yaa leen fi indi, dañu jiyaar. Te xam nga jiyaar léegi kenn defatu ko, di yore gànnaay. Kon ci temps Rasulullah sa bakkan ngay jël. Defe naa tabe ba tabe jeex nag, tabe ci sa deret dara gënu ko. Nga jël ci sa deret askan ko am 6 litre ak genn wàll, nga jël ci walaat sowe ci bakkan, kooku dund am njaboot, njaboot googu am njaboot, njaboot ga ca topp am njaboot. Yaakaar naa dara gënu koo kowe. Waaw, ANDOBES mooy association maykatu deretu Sénégal yi. Ñoom at bu nekk la ñuy ànd ak ñoom, yàgg nañ ko ànd ak ñoom, ndax ANDOBES 2005 lañ ko créé woon hôpital Jannatu. Kon tey ñi ngi daanaka ci seen presque 20 ans. Bu ñu ñëwee ñoom tamit dañuy maye, jàppale waa wilaya, ndax tamit ñoom seen bés bi ñuy def muy 14 juin di journée mondiale, waa wilaya dañuy ñëw di leen jàppale. Kon maa ngi leen di gërëm waa ANDOBES, gërëm sama personnel nag, ndax bu ñu demee ba ñu ne Touba moo topp ci Dakar, personnel bi koy liggéey la. Te man kese su ma jiitu woon te aw ma ñu dëgër, ñu ma bëgg, ñu ma jàppale, dëgg Yàlla su ma koy wax sax sama damay yóbbu fa sore. Xale yu ma déggal, bëgg ma, di ma jàppale, amuñu guddi, amuñu bëccëg, amuñu samedi, amuñu dimanche, ruus ma, jox ma cër ba tax ñu nekk deuxième banque de sang. Su desee tuuti ma war a pare nag décroché, ndax kuy liggéey ñaan nga Yàlla retraité noppalu. Dinaa leen sant, dinaa leen gërëm. Xam naa ne bu déwénee moom mooy nekk nag suñu tàggatoo. Lan moo ko sabab mooy ku ñuy wax Mori Gueye, bokk ci wilaya, moom la ay samba boy yu sant Njaay duggoon këram, daal di koy dóor ay balu fetal, mu manqué deret ji, daanaka mu naacc naacc ba jeex. Mu ñëw presque ëpp na 10 mbuus deret liñ ko sol. Keroog nag waa wilaya yi daal di ñëw ne dañ koy jàppale si. Bi ñu ñëwee nag dugg di maye, ci laa leen expliqué, ñu ne kon lii rek la, ñu ne waaw, ñu ne ñun de kon dinañ def bés boo xam ne saa suñ koy defee di ñun dinañu ñëw di maye. Bésu Mori Gueye boobu mu amoon urgence, sonn lool, waa wilaya may ko. Moom bi mu tanee, li mu njëkk a def, organiser cant Serigne Saliou di ci maye deret. Foofu nag la relation bi tàmbalee ba ren ji mu continuer nii. Waaw, xanaa wax rek ne maye deret moom dara nekku ci. Comme ni ma la ko wax rek, yaa ngi juróom benn ak genn wàll nga jël walaat di ko maye, asaka la ci li ngay def. Te ñun jigéen ñi ñoo ko gën a soxla. Sànq ba tey gisuloo jigéen bu ñëw, dama koy encouragé. Ma ne ko ñun jigéen ñi, ñun ñooy wasin, ñooy am doom, ñooy naaj, ñun ñoo jur xale yi si biiru manqué deret, ñun ñoo jur ñi ne ci tali bi di accidenté di ko soxla. Kon nag ñun jigéen ñi ñoo war a gën di jàppoo, di gën di maye deret. Waaye nag gàllankoor bi ci nekk mooy jigéen bu gisee baax du maye, jigéen buy nàmpal du maye, jigéen bu ëmb du maye. Xam nga loolu déjà exclure na un tiers u jigéen ñi wala deux tiers yi. Kon nag suñu càmmiñ yeeg suñu borom kër yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a jàppale, ñooñ ñoo ci mën a jàpp rek pour jigéen ñi di mën a am deret. Jërë ngeen jëf. Xanaa sant waa wilaya, di ñaanal sëñ Abdourahmane mii ñu fekk ci këram gi fii, muy saa su dikkee rafetlu ko, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, li mu bëgg a liggéeyal waajuram ba Yàlla mottali ko. Di ñaanal wilaya ca kanam, ngeen gën fee yàgg ak seeni njiit rek. Ñun tamit ñu hôpital Fawzeyni gën a àndandoog ak yéen rek ci maye deret bi ñuy sauver bakkan yi. La sama sang bi waxoon dal ñu mooy nee na rek fay ga daal moom Mbàkke moom assuré nañu ko. Jërëjëf, waaw.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.